Viviane, waaw, maa ngi koy gis à travers les réseaux. Mu ngi noonu, la reine de la Jolof Band. Viviane moom nag tey boo xoolee problème am, xam nga souvent sànq am na benn poste bu ma gis ñu nekk nguur gu bees bi ba mu yéegee ba tey yenn dossiers yu bari dafa sulleeku. Mais am na yenn dossiers yoo xam ne c'est pas dossier yoo xam ne dañ koy politiser. Mbiru Viviane nag mbir la boo xam ne Viviane la ak bailleuram. Parce que fee mu nekk ca ville dafa loué, fi mu loué waa ji dafa dem ba bëgg ñoom ñaar ñu résilier seen contrat. Loolu moo lié seen problème. Léegi nag biñ demee ci yoon Sénégal moom, ku ne xam na léegi yoon moom dafa tëddee jaaxandaay. Léegi amatul justice bi, amatul influenceur, amatul dara. Justice la boo xam ne dafa nekk justice boo xam ne dafa équilibré wu. Lépp loo gis lu nekk dañ koy teg ci dëgg. Ba mu demee moom ak bailleuram, léegi dëgg bi bailleur bi lañ ko jox. Donc Viviane dafa war a quitter fee mu nekk, fee nga xam ne mooy Victoria Club. Daf ko war a quitter. Mu nekk tey mbir moo xam ne kenn yéenewu ko ko. Mais tey mbir dafay am foo xam ne bu fa tollee yoon dafay def liggéeyam. Yoon bi mu defee liggéeyam daal di jox dëgg ki nga xam ne tey mooy bailleur bi, moom la jox dëgg. Mu ngi noonu. Léegi mbir yi nag noonu la demee. Mu nekk mbir moo xam ne tey Viviane ku nekk xam na ni daf ñuy bégal. Tey am na yenn faay yoo xam ne yu bari mu ngi bëgg a feeñ ci milieu showbiz. Parce que am na yenn yoo xam ne kenn yaakaareewu ko woon. Man je croyais que Viviane fi mu nekk du location moo ko fa bàyyi, daf ko moom. Moo ko moom. Man c'est ça que je pensais, loolu laa yaakaaroon. Mais au final tey li nga xam ne tey ruus na bi mu génnee, tey ñu bari ci lañ xam ne Viviane naka te fi mu nekkoon daf ko loué woon. Léegi nag mbir ñaar mooy am: nit ki fi nga nekk loué ko, certes dem nga ba am ak problème ak bailleur bi, wala bailleur bi dem bëgg la génne, wala soit ngeen am ay problème de location. Te à travers les réseaux li nga xam ne gis naa ko, dañ ne que dafa am ay yenn arriéré. Te xam ne ku ne ville location c'est pas du tout facile.
Location du tout moom facile.
Te léegi réew mi toll na foo xam ne comme dañu woote redressement, wax jub jubal jubbanti, léegi amatul dara loo xam ne dañ koy teg ci conc. Lépp loo gis rek dañ koy teg ci yoon. Depuis lors boobu ba tey nag génnul waxut, mais mënoon na génn waxtaan ak ay fansam, parce que tey am na ñoo xam ne ñu bari dañ doon xaar 18 heures jot ñu tàllal dem Victoria Club. Fa la doon defee ay répétition ak yeneen ak yeneen, surtout par rapport ak son bi mujjee génn. Mu nekk mbir moo xam ne tey benn sénégalais yéene wu ko ko, parce que Viviane ku ko xam xam ko ci pataaral. Lépp lu ko nit di mënti waxal wala di ko mënti sotal, dafay toog ànd ak tranquillité am.
D'accord.
Voilà.
Merci beaucoup Binta, c'est important. Alors Amina, ma bàyyi la itam nga wax ci sa xalaat ni ko Binta waxee. C'est vrai que Victoria Club dañu yaakaaroon ne Viviane moo ko moom, dañu jàppoon ne quand même yëfam la. Mais alors ay arriérés de location, bëgg nañu xam sax lan moo xew. Donc parce que Viviane ñu ngi koy xaar ci sortie pour mu expliquer ñu. D'ailleurs moom d'expliquer ay détails, mais nag bii quand même du ay détails, parce que Victoria c'était collé quand même à son nom ak image am.
Bamba mi, comme ni nga ko waxee, parce que Victoria man mi am personne bi ma ko déggee dama foogoon ne Viviane moo ko moom. Comme ni ko Sénégalais yëpp tey lañ am na, yaakaar naa ni ñëpp am nañ surprise tey, ndax ñëpp dañoo foogoon ne Viviane moom lii di Victoria Club. Mais comme moomu ko ak niñ ko déggee ci réseaux sociaux yi, mais benn pàkk tamit lay la nañu xaar Viviane ci boppam ndeyu mbili gi mu génn. Xam naa ne nag noppi na lool, mooy jeeg bi ci roq bi, mooy moment bi ci roq bi, waaye actuellement moom génn jot na, parce que am na loo xam ne buñ la ko yëkkatee teg la ko, que dëgg la wala du dëgg, da ngay femme publique, ñëpp xam la, macha allah, ngay star ci réew mi, ñëpp respecté ko lool, bëgg ko lool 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 lool. Tey laa gis dossier boo xam dañ koo yëkkati, ñëpp ànd ak Viviane, amul benn moo buñ ko nit waxal loo xamante ni si moo bu déplacé la, ndax valeur bi mu am, classe bi mu am, personnalité bi mu am ak li mu liggéey ci réew mi, macha allah. Tout récemment lii cat la, dama naan cat bu rayu rek semmal, ndax réew mi fan yee ñu génn mois bi ci ginnaaw yëngal na réew mi lool sax, bàyyi ak ñoom seen yeneen yi ko waral yëpp. Viviane toj dëkk bi, tey ñu xëyaat dégg lii. Wax dëgg yàlla, yàlla na ci yàlla suñu borom def jàmm. Te bailleur bi tamit bu nekkee problème mu ay fay la ak yooyu rek, nañu waxtaan ñu jubóo, parce que Victoria nag wax dëgg yàlla nit ñi bëgg nañ ko, nit ñi bëgg nañ ko te yéene nañ ko bi Viviane. Yàlla na ko yàlla may yëfi boppam bu dee moomu ko.
Amin amin amin.
Mounas, comment tu vas?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm? Jaajëfate. Alors mbir la moo xamante ne bi, donc je pense que dañuy jël en bu ko defee ñu xool li nga xamante ne bii rek mooy Viviane Chidid, mën nañu xam exactement lan moo xew. Donc dañ ci def ay gëstu xam exactement li xew par rapport ak Viviane Chidid ak Victoria Club, boitam boobu nga xamante ne bi dañ ko tëj. Mu mel ni fi mu nekk nii, comme ni ma ko waxee léegi rek ci samay post, sutura yu bëri dafa tàmbali daal di xaweeku, sutura yu bari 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 bari. C'est vrai que Viviane kenn xamewu ko woon, mais dafa mel ni showbiz moo amatul dara wala nit ñi quand même doy na waar. Lan moo ci sa jàngat yow? Waaw, parce que Viviane, une grande diva bu toll ni Viviane quand même, soit club bi ñu jàppoon ne moo ko moom, ñu dem ba ñuy wax Viviane dañ koy génne ci club bi parce que fayul location, mais c'est grave.
Yii yëpp ay day faral di am, parce que souvent nit ki dañ lay gis nga Viviane, comme ni ko kii waxee rek, Ami, mu cartonné, nekk ci loo xamante ni mu génne ñëpp challenge ay musique am, mu neex ñëpp, nekk référence tamit ci réew mi. Parce que man su ma la déggulee ci benn détail, xeexoo xuloowoo rek, donc dama naan man c'est une grande dame boo xamante ni exemplaire la, nit ñi war nañ xool ci moom. Donc mi ngi noonu, Viviane, lii nañu jàpp ni tamit ay pexe noonu mun na ci lalu lu mel nii leneen ak leneen, parce que defe naa nit bu luyee sa kër tamit, balaa ngay tëb di ko génne wala di ko andil coow bu toll ni Viviane, Viviane du n'importe qui ci réew mi, bëgg da ngay tëb rek ni ko noonu génn, la porte grande ouverte. Non, non, non. Donc waroon nañ waxtaan ak ñoom. Xamuñu nag ndax waxtaan nañ wala waxtaanuñ, ndax xam naa nit ki boo koy génne du ñàkk nga toog nga waxtaan ak moom ba pare. Loolu mu lu ci mënti am daal, yal na ko Yàlla saafara nu mu gën a gaawee, te xamante ni njaboot la te dafa am lu koy xaar ci ginnaaw ba bare bare.
Te munaas Locataire ak bailleur sax, ku ci nekk da nga am say droit. Location du chaque jour rek da ngay tëb tëb rek génne nit ki.
Dénoncé nit ki, waxal ko lu ñaaw noonu.
Non, xam nga Amina, gis nga procès dafa nekk loo xam ne procès location loolu yàggul. Tey bu ñu demee ba divulguer ko sur le net rek, kon nekk na procès boo xam ne lu yàgg la woon, mais nit ñi jotaguñ si woon. Parce que ku nekk xam na location nu mu demee. Ku nekk xam na nu mu demee. Tey moom ak bailleuram dem nañ si procès, bailleur bi moo gagné procès bi. Moo tax ñu jox Viviane pour mu mën a génn, ñu jox ko expulsion pour mu génn.
Procès am na ba pare quoi.
Procès am na.
D'accord.
Kon 6 mois yi mat na daal.
Kon lu yàgg am la loo xam ne yëguñu ko woon, kon lu amoon ci suuf la
Waaw, parce que dem nañ
Yàlla.
Cat daal du wees, loo ci mënti xam mooy cat du wees.
Oui, Viviane. Ah Mais dara day wuti feneen rek, ne ci leneen, continuer.
Yàlla na ko Yàlla may yëfi boppam.
Moo ne ak a bëri ay trophée.
Diva la.
Dëgg la.
Moo ne ak ay wër réew mi.
C'est une grande diva.
Teewal na réewam fu nekk nag.
Moo ne ak ay wër àdduna.
Barke Seydina Muhammad.
Mais Bamba, àdduna moo demee noonu, Yàlla bu tëjee fii rek day ubbi fee.
Dafa bari valeur.
Bu ci wërsëgam nekkee, mën nañ dem ba mu am réconciliation, ñu juboowaat.
Mais Viviane ku baax la.
mu bàyyee ko ko.
Réew mi daal bëri na nappante.
Ndaanaan dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla may ay
Réew mi daal
Amiin yaa rabbi.
Réew mi bëri na nappante trop vraiment. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na suñu borom yokk sutura yi ah.
Amiin, amiin, amiin.
Alors ñu déglu dem léegi léegi ci leneen muy Maman Vulgaire. Maman Vulgaire dafa yóbbu kër ñoom Mame Ndiaye Savon 6 millions. Waaw, donc doo seetal ñu photo Maman Vulgaire, ñu def ko déglu lii nga xamante ne bi waaw xaalis bi quand même dama koy dinaa la ko yónnee léegi léegi sax.
Réew mi nelaw fi baaxut.
Ah.
Nelaw fi baaxut de.
Ah, ayca ñu déglu.
Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ku ci nekk sa tur ak sant. Lii ñuy def nag gënaluñu te du suñu jukko, waaye comme waxu penc la te fexe na ba ñëw ci penc bi, donc faaw ñu génn ñu leeral. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xaalis bi nga xamante ne dama ko waatoon ne dinaa ko joxe, incha Allahu rabbi dinaa ko jox ba mu mat sëkk te dara du ci manqué. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm te di leen baalu àq. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm te di leen baalu àq. Jërëjëf, dinañ ko delloo tey boroom.